Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bi di jumaay Tuuba, ci jataay yu tedd yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma dañ ko fi amal ci diiru weeru koor wi. Di leen siyaare bu baax, di jiital siyaare bi Sëriñ Tuuba, Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, moom mi toogee jataay Seexul Xadim ak mboolem njabootu Sëriñ Tuuba ak mboolem taalibe Seexul Xadim yi. Nañu ko baaxoo def nag, waxtu wu ñu yegsee fii daanañu dalal ñenn ci njaboot ak kuréel yi nga xam ne ñoo ñoom ñoo yem pas-pas, bokk bëgg-bëgg, ñu nekk ci barab di fi yëngutu loo xam ne ñoo ñun ñoo bokk lu ñu yëngutu ci barab bi. Ñu tànn ay bis di leen woo ñu ñëw fii fekk si waxtaan wi, dogu fi, jàngat jataay bi, am ci ak setantal. Tey jii nag Yàlla dogal ñu dajale fi tey jii sunuy mbokk di waa Sulamul Wusul bu Gede Buso. Ñu teew fii ci ndigaleel kilifa yi ak ci njiital sëriñ Maam Mbàkke Buso mi nga xam ne moo nekk ca bopp ba, jiite délégation bi ak mboolem ñu mu ànd délégation bi. Mu jox kàddu sëriñ Alpha, mu war a jottali ay kàddu yoo xamante ne moo jógee ci turu Sulamul Wusul ak seen gis-gis ak seen jàngat ak seenu soññee wala seenu dàgge ak lu mën di doon lu jëm ci daayira Muxaddamatul Xidma. Waaye nag ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yu rafet yi ngeen di taxaw foofee, ci ñi du ko bàyyi xel bu baax a baax, te muy taxawaay yu rafet yu am solo. Ndax nit ku nekk barab ba mu nekk la fay jag dafa war a gëm ne moom moo ko war a jagal, keneen kuy ñëw fekk ko fa. Te yooyu yëg nañ ne yéen a ngi koy bàyyi xel, yéen a ngi koy doxe. Ñu ngi ñaan Yàlla sàmm leen, wéral leen, dëgëral leen ba yéene ji ci mag ñi amoon te dëkk ba ngeen eggale ko ci bàkki Seexul Xadim. Kon xam naa ni ñuy def njëkkante waxtu wi rek, jox sëriñ Alpha mu soññ ay kàddoom yi nga xam ne moom la ñu sos ci yi ñu doon yëkkati léegi, jëmale ko ci bis bu tedd bi.
Bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokk yi ñuy janool, ñi ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, nuyoo lislaam, te muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw nuyoo boobu ak sant gi Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu yeesal suñu njébbal ci Seexul Xadim, di ziyaare bu baax suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, ak mboolem njabootuk Seexul Xadim gépp ak taalibe yëpp. Tey nag ñu ñëw ci barab bi, xañ na suñu barab la boo xam ne nii bu ñu fi wowut sax waran nañ fee ñëw, rawatina nag su fekkee ni daayiratu Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yi nga xam ne moom ngeen am, ngeen am xalaat ak pas-pas ba liggéey bi ngeen di liggéey, ngeen am yéene tàbbal ñu ci liggéey boobu. Loolu kat cant la goo xam ne cant gu kawe njort la. Kàddu yi nag, Sulamul Wusul moom daanaka nekkul lu ñuy taxaw di xamle ñooy ñan, waaye buñ ko mënoon tënk rek mooy taxawaay bi nga xam ni moom la Muxaddamatul Xidma am ak yéene ji ak pas-pas bi. Yéene jooja ak pas-pas boobu ak taxawaay boobu la ñu amee ci barab boobu nga xam ne fa la nekk. Xañ na ñoom ñii amaana sax mooy jur mbooloo Sulamul Wusul, ndax lépp lu nit di def ci biir dëkk bi wala ci biir murid gi ci ay taxawaay, yaakaar nañu yéen waa Muxaddamatul Xidma yéenay royuwaay yi jiitu, yéenay royuwaay jiitu ci anam ñetti anam ba ñaar, ñaar ba ñett. Bu njëkk gi mooy anam barab bi nga xam ne moom ngeen koy defee, te mooy jumaa Tuuba, nga xam ne mooy barabu royuwaay, di barab bi nga xam ni moom la murid yëpp bokk, ngeen wuuti ci murid yëpp di ko taxawee. Kon loolu rek warees nañ leen caa roy. Waaye lu beneen royuwaay bi mooy nigoo leen ba yeneen mbooloo jóge ca àll ba wala ca lu génn Touba ñëw di taxawee Touba, waaye yéen ñi nga xam ni yéen a dëkk biir Touba, di bokk ci njabootu Serigne Touba, ngeen am yéene ak pas-pas di taxawal loolu. Kon yaakaar nañu ñaari yooyu rek mën nañ cee sukkandiku ngir mu doon ab doyluwaay ci ñu leen di roy. Kon loolu mooy ci gàttal Sulamul Wusul moom, taxawaay boobu ngeen amee wala bii ngeen amee, taxawaay bu mel noonu lañ amee. Fas yéene nag lépp loo xam ni lu ñuy liggéey la Serigne Touba wala ci lislaam ji, ngeen di ko taxawee, ñu yëg ko ak ñu ñàkk ko yëg, Xam leen ni ñi ngi ci seen ginnaaw, xam leen ni ñi ngi ci seen pegg, ci seen i xalaat. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi bi ngeen di taxawee du lul rek, amul ñaari xalaat rek lañ ci am. Xalaat bu njëkk bi mooy ginnaaw rafetlu gi, te loolu moom wax nañ ko léegi, ndax ab jullit lépp lu muy def, rawatina ab taalibe, wuute ci ay moroomi taalibeem, yaakaar nañ ne ameel nañ ko kàddu cant ak kàddu ngërëm. Beneen kàddu bi nga xam ni moom lañ ci amee mooy kàddu yi xañ na yeesalaat bu baax li nga xam ni mooy taxawaay bi. Gis nañ ku ne xam na ni bi ngeen di door ak fi ngeen egsi tey, digg traversé ngeen lu baree bari yu nekk seen kanam. Loolu pas-pas boobu ngeen am ak jëngute goog ngeen am, loolu ñi ngi leen ci sollicité bu baax a baax a baax. Xalaat yi ñu am rek mooy ngeen gën a yeesalaat pas-pas yi ak gën a la tax sa laxasaay, tax takkaat laxasaay bu baax a baax, te xam ni liggéeyub Serigne Touba boo ci defoon 10 at, jàppal ni dese nga yeneen 100 at yoo war a liggéey, ndax nit du ci sonn, nit du ci tàyyi. Kon loolu rek lañuy leen ci soññ ngir ngeen xañ na sax waruñ leen a soññ, waaye rek dañoo jàpp ni ci biir mbooloo mi lañ bokk. Xañ na faw ñu dénk leen suñu kàddu ak wan leen suñ mbégte ci lu mel nii ngeen amal, ndax yaakaar nañ ñu ni lu jafe la lu ñuy amal diiru weeru koor, wax bis bu set ngay dajale ay jullit ak i taalibe, di leen berndeel, di leen ndogul. Loolu li ci nekk ci ab tiyaaba kenn xamu ko, waaye nag ki ngeen koy defal jar na ko, muy Sëriñ Seexul Xadim. Seexul Xadim moom am na pay, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na pay, suñu borom subhaanahu wa taala am na pay. Pay yooyu yëpp Yàlla nañu ko suñu borom boole defal, tàbbal ñu ko suñu biirub liggéey, te lépp lu ñuy fakastal wala lu koy xajamal, ñu dàqal ñu ko ba mu sori ko. Kon daal ci gàttal, xam na sax am na lu ma waroon a jiitu, mooy ñi ma àndal te muy waa Sulamul Wusul. Sëriñ Mame Mbacke ngi nekk sama càmmooñ, moom fi mu ne nii ñu toll mooy jëwriñu mbooloo moomu, ànd ak sëriñ Mawlaay Bousso, doomi sëriñ Guédé, ak sëriñ Saliou Bousso moom sëriñ Ibrahima Baaxeer. Ñooñu la ñu àndal, ak sëriñ Ndam Bousso ak sëriñ Jaafar, ñooñu la ñu àndal. Xañ na li des ci mbooloo mi ni ngeen ko xamee, ñenn ñi dañuy nekk ci lenn li, ñeneen ñi wuutu leen ci. Kon ñun ñoo leen wuuti ci ñëw gi ci barab bi, waaye lu mën a xew rek ngeen xam ni am nañ xol bu sedd guy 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 guy, am nañ tamit passeef ak yéene ngir roy ci seen tànk yi nga xam ni moom ngeen nekk. Ñaan nañ Yàlla nii ngeen koy defee fii ci barab bi, suñ borom may ñu ko ñu royee ko ci yéen, di ko defee ci barab ba li nga xam ne mooy Guédé. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëriñ Jaafar, kàddu yi am na solo lool. Sëriñ Alpha, sant Yàlla bu baax ci jataay bi, sant Yàlla bu baax ci teewaay bi. Mu mel ne teewaay bi mel ne kuy def lu baax lu mel nii, foo ko mën di defee ci dëkk bi ak àdduna bi, yàllu na ku jóge ci pencum sëriñ Mbàkke Buso ñëw teew fa ngir li mu def ci diine ji ak li mu représenté ci diine ji. Waaye tamit kuy def lu mel nii ci biir jumaay Tuubaa di ko taxawu lu mel nii, ba war na tamit ku jógee ci pencum sëñ Mbàkke Buso ñëw teew fi, ndax ku xam histoire li sëñ Mbàkke Buso suyee ci jumaay Tuubaa. Kon bu Yàlla dogalee ngeen dajale yooyu yëpp, am seenu takku, am seenu dogu, am seenu volontaire, wuutu mag ña ca lañ waroon taxawee, ngeen taxaw, ñu ngi leen di sant bu baax ca loolee, ndax ñun dañoo gëm ne li ngeen nekk di defal foofee, ñun ñi ngeen ko defal, ndax lu fa def sax ñun ñoo ko moom, te Yàlla bu fa la neen am. Kon sonn gu ngeen fa sonn rek ak yëngatu gu ngeen fa yëngatu, gëm nañ ne ñun ngeen ko defal. Fii tamit lu ñu fi yëngatu yéen lañ ko defal, ndax yaar yu anam yooyu ma wax, fa ngeen jógee, kuy dox ci diine ci barab bu mu mën di doon, du waxuma la Tuubaa sax wala ci réew mi, boo doxee ba ne foofa laa jógee, war nga am place ca jataay ba. Mu amaan nag ci biir jumaay Tuubaa lu mel ne bu ñu ko fa taxawee, boo jógee foofu tamit kër Sëñ Mbàkke Buso, amaan nga loo war a taxawee fii, place boo fi am, ngir ko xam histoire ak cosaanul yoonu sosu jumaay Tuubaa li Sëñ Tuubaa digaloon Sëñ Mbàkke Buso. Kon yooyu yëpp bu dajaloo nag, yéen ñëpp ngeen am loolu ngir soñ sos, ngir la fi mag ñi bàyyi woon ngeen jëm koo sàmm.
Sàmm googee ñi ngi ñaanal yàlla na leen mag ñi jàppale na loola ba cat ngeen musal leen ci cat, musal leen ci ndog yi, te seytaane ba ñu am ci yoon. Ñi ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di ñaan ñu fekk ko déwén. Te gis nañu at mu jot ni ñu koy defee, waxtu nekk saa bu ñu leen ko yëgalee ci seen bopp, ñun dana yëg ne yéen ngay am ngeen cofal yàkkamti li ñu leen di yëgal. Ci loolu li ko waral mooy ànd gi ngeen ànd ak ñun ak bànneexu gi ngeen di bànneexu ci barab bi ak rafetlu gi ngeen rafetlu liggéey bi. Kon ci turu daay Muxaddamatul Xidma bu sëriñ si njiital sëriñ Afiya bu sa imaam, mboolem ñi ngeen bokkal da Al Wusul, boo demee ngeen jottali ñu ay cant ak i ngërëm yu jóge ci daay Muxaddamatul jëm ci ñoom. Ñi ngi ñaan ñu fekk ko déwén ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.